تلقاه مني كل روح مجرد، صفا وقتهم والأمر غير مريج. وذلك من حب الحبيب محمد، حبيب حبى الإحسان.
Abarqun Bada nga xam ne moom ngeen sakko woon ñu firi ko, xasida la bi nga xam ne mu ngi nekk ci diwaawinu sit, ci diwaan bi ñuy wax Iksiiru Saadat ci la nekk, muy xarful ayn. Bàyyi ne abarqun bada naxwal marabihi yalmaw fa ab nimra an is yalmawul barqu yadmaw. Bàyyi xasida bi da ciy def portrait yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yonent bi lay melal jëmmam ji ni meloon la lay wax, ba nga xam ne boo dégloo xasida bi rek da nga mën a tasawur teewlu jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xam ne jamono bu nekk, comme ni ko sëriñ bi doon waxee, booy jàng xasida bi dafa mel ni sa bët yi ñu ngi ci kole jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa ci Cheikh Ibrahima Ndaw Sakir mu ne am na ku mos a jàng xasida bi ci benn maral bu amoon, maanaam ñàkk taw. Ba mu ko jàngee rek, ba muy génn jumaa ji rek, taw bi dafa wàcc. Ba mu ñëwee wax ko bàyyi ne sa xasida Abarqun laa jàng, bàyyi ne ko sama xasida yépp yéeme, waaye rawatina Abarqun Bada. Muy tàmbalee dafay feeñal mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak bépp place rek boo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas na faa jaar, rawatina Madinatul Munawwar gi nga xam ne ci la dëkkoon, mu jëg dundam yépp la ko def. Mu ne abarqun ndax melax badaa moo feeñ ndax wal marabi ci wàlli pakka ya, maanaam wàlli place yi nga xam ne ñoo nekk ci Madinatul Munawwar, melax koo xam ne yel moomu dafay melxati. Mu ne moo waay ndax damay seen leeru Madinatul Munawwar wala boog damay jeneer. Mu ne fa am nii jàppee ma imraan may waajoo xam ne is yal maxu waxtu woo xamee ne melxati na albarku melax yet maxu mu jooy, yet maxu mu rongoñu, maanaam ay rongoñu génn. Maanaam waxtu woo xamee ne séen na lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala lu takk ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek, wala mu di ko xalaat rek, ay rongoñom dañuy génn ngir cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lamaxta bi wax nin way ka hitta sababatan wa raxraaqa damhin saaxatal hayyi tax jëw. Xasidu bu gudd la nag, mën na 33 bayt, moo tax jàng ko xaw na métti tuuti, mais ku ko mën mokkal wala nga mën koo taxoo di ko jàng daal baax na. Mu ne lamaxta melxati nga yow melax googu may wax bi wax nin ci waxtu njël, maanaam ci diggu guddi, wayka ndeysaan xijta jeqi nga sababatan cofeel. Mu ne loolu ma feeñu daal ma gis ko mu mel ni damaa jeneer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jeqi na sama bëggeel. Warax raaxa damhin ak tuuru ay rongoñ, maanaam jeqil na ma itam sama rongoñ yi ñu ngi tuuru bu baax a baax. Ñu ne kañ? Mu ne saaxatal hayyi waxtu wi nga xamee ne quartier ba tax jëfu ma ngay yandoor, maanaam ñooñ quartier ba ña ngay yandoor, du quartier mooy yan ñooy nelaw, waaye ñooñ quartier ba. Comme ça li alquran wax ne wasalu alal xari wasalul xariyata, wasalul xariyata dafa am dañ fa xasaf mooy alul xariyata, loolu balaa xel, maanaam buñ ne quartier baa ngay nelaw, liñ ci nam mooy waa quartier ba ña ngay nelaw. Mu ne laaj leen dëkk ba, du dëkk ba ngay laaj, waaye ñooñ dëkk ba ngay laaj. Mu ne saatal hayyi ci heure bi nga xamee ne waa quartier ba tax jëfu ña ngay yandoor. Tu sakkiru ayyaama siba wax yaqat madat walam yabqa illa lawxatun wa tawajjuh. Mu ne loolu ma ñëwal de tu sakkiru dafa may fàttalil ayyaama siba waxtu ndaw ga, wax yeta moom waxtu ndaw xat madat wéy na. Maanaam dafa may fàttalil sax bi ma gënee nekk ndaw gën a sawar, dafa may jeqil sama cawart ak lu ma mage mage. Walam yabqa desut illa lawxatun lu dul dangari mbëggeel wa tawajjuh ak métitu xol. Saqallaahu ardan bil madinati innaha mahatu rihaalin fiihi xarqiya yurqaw. Mu ne saqaa yal na nandal allahu Yàlla ardan bil madinati, yal na Yàlla nandal suuf si Madina, maanaam yal na ko Yàlla yokk barke ak naataange.
Amiin yaa rabbi.
Innaha naka moom suuf si Madina mahatu rihaalin Mooy, dégg nga, sippeekukaayu warwaay, maanaam képp koo xam ne bëgg na Yàlla mbaa mu sopp yokkute ci Yàlla rek, fokk mu wàcc Madinatul Munawwara. Ndax fii ci Madina yurqahu la deesa daaxee xarqiya sama xotteeku xotteeku. Raxu mooy li ñuy li olof bi tuddee dëbba daax, maanaam tise bi bu xotteekoo nga jël beneen tise teg ko ci, loolay raxu. Mu ne képp koo xam ne itam xam nga maqaama booy sàkku ci Yàlla, wala am nga défaut défaut boo xam ne bëgg nga mu gët mu dañ ci yow, demal taxoo suuf si Madinatul Munawwara, foofu la ñuy daaxee xotteeku xotteeku. Diyaaru habibillahi wa huwa aminuhu diyaarun biha tulfal marafiqu ajmaw. Ndax Madina diyaaru habibillahi mooy këru soppeb Yàlla bi, ni ko Ñas di waxee, le bien-aimé de Dieu. Wa huwa moom aminuhu, moom la Yàlla wóolu tamit ba jox ko léppam. Diyaarun Madina de diyaarun ay kër la yoo xam ne bihaa ci Madina tulfaa nga la dee sa fekkee al marafiqu mbooloo yi ajmahu mboole seen, maanaam mbooloo yi ñi nga xam ne dañoo sopp Yàlla, sopp yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo wàccee ci kër yooyu da nga daje ñoom. Diyaarun liman xaamal fuaadu bi hubbihi wa taskaaruhu lil qalbi marxan wa martaw. Mu ne Madina de diyaarun ay kër la yoo xam ne liman neel ka nga xam ne xaama gëlëm na al fuaadu xolam bi bi hubbihi ci mbëggeel ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Madina daal mooy kër ak képp koo xam ne xolam dafa gëlëm ci bëgg yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa taskaaruhu fàttaliku Madinatul Munawwar, wala fàttaliku kër yooyu, marxan farluwaay la, marxan sàmmukaay la, wa martaxun te farlukaay la lil qalbi neel xol bi. Maanaam marxan mooy fu ñuy sàmmee, martaxu nag mooy place boo xam ne dafa naat, bari ndox, bari ñax ba nga xam ne ak jur buñ fa duggee dañuy suur, loolay martaw. Mu ne Madina tamit mooy sàmmukaay, mooy farukaay neel xol boo xam ne dafa bëgg mandi ci Yàlla. Diyaarun li ahlal xalqi xulqan wa xilqatan, diyaarun li man fil xalqi yuxti wa yamnaw. Madinatu daal diyaarun ay kër la li ahlal xalqi neel ki nga xam ne moo gën a kowe ci mbindeef yi, xulqan ci jikko wa xilqatan ak ci bind. Maanaam mooy kërug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne moo gën a mat mbindeef yépp jikko te moo leen gën a rafet itam jëmm. Diyaarun ay kër la li ma neel ka nga xam ne yuxti mooy joxe wa yamnahu te mooy xañee fil xalqi ci mbindeef yi. Mooy kër ak ki nga xam ne képp koo xam ne soxla naa am cër ci Yàlla, mooy ki lay jox, mooy ki nga xam ne képp ku ko jàdd ne doo ko topp doo am benn cër ci Yàlla. Kon joxe ak xañee ci moom la ne. Wa akramihim nafsan wa sihran wa nisbatan wa ilman wa aadaban wa atqa wa axsaw. Mu ne yonent bi wa akramihim mooy ki nga xam ne moo gën a tedd ci mbindeef yi nafsan ci bakkan, wa sihran ak ci goroxante, maanaam moom sihru mooy goro, ku ma xamante yow mu benn mu jël ci yow wala nga jël ci moom, dafay sàmm kóllëre googu noonu ba nga xam ne seen diggante dafay rafet, ba nga xam ne da ngay foog ne ñaari famille yooyu sax benn lañ, donte sax seen mbokk wuute sore woon. Wa nisbatan ak ci askan, moo gën a tedd ci askan. Wa ilman moo gën a tedd ci xam-xam, moo gën a kowe ci xam-xam. Wa aadaaban moo gën a xam ay teggin. Wa axsa moo gën a toppali Yàlla digale, moo gën a bàyyi li Yàlla tere, looluy taqwa. Wa axsaw waaye moom la xolam gën a ragal Yàlla tamit ci mbindeef yépp. Faqad kaana xayrul xalqi faxman mufaqaman wa suu haybatin wal mashyu fihi taqallu. Mu ne faqad kaana nekkoon na xayrul xalqi gën ci mbindeef yi, faxman di ko am jëmm, nit ku nit jëmm la woon, maanaam bind bu mat la yoroon. Waaye mu faqaman di kuñ màggal. Mu faqam mooy koo xam ne ku ko gis fa ko jox cër, maanaam même boo ko buggut bëgg ne bu ma demee ci moom danaa ko ñàkkee teggin wala danaa ko def nangam, boo ko gisee mënoo koo ñàkk jox cër, boo ko gisee foog nga jox ko cër ndax leerug Yàlla gi nekk ci moom. Kooku moom faqam. Bu suu haybatin borom force de caractère loolu mooy koo xam ne dafa am hayba, li nit Yàlla yi xam Nga xam ne boo leen xoolee da ngay yenn saa yi doo leen sax mën a xool, da nga leen di ragal. Loolu dafa nekkoon ci yonent bi. Waaye wal masyu dox fii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xalluhu buddeeku la, maanaam bu doon dox dafa daan dox dox bu dëgër, bu yëkkati tànkam da ngay yaakaar ne daa am lu muy buddi ngir dox yi góor bi muy dox. Mooy keroog ñoo ngi koy déglu fii benn waxtaan bu maam Cheikh Tidiane Sy bu Serigne Babacar Sy doon waxtaan, mu ne yonent bi doxinu sportif la daan dox, waaye daanuta dox doxinu sëriñ. Waaw, dégg nga de, doxin bu dëgër lu daan dox, maanaam buy dox boo ko xoolee ngay xam góor tigi la. Waaye nag moom Yàlla dafa ko daan taxañal suuf si, moo tax daanu lox bu baax waaxu, mais boo ko gisee da ngay boo ànd ak moom da ngay daw pour nga mën a ànd ak moom, ndax dafa mel ni ci escalator lay dox. Wa asharu lawnin adhajul hayni tasdari bi hayni maa hindal xamilati tartaw. Wa asharu lawnin ku biriyee ji melokaan la woon, maanaam couleur der bi dafa brillant. Saxratu ci firi fleur ci la bàyyi ko, ni fleur rafetee noonu la jëmm ji, noonu la der bi rafetoon, dafa brillant. Loolu la bàyyi di wax ne maanaam boo mu ne yonent bi dafa weex weex goo xam ne dafa jaxasoo xonq. Mu ndax loolu li tax Yàlla defal ko ko mooy pour mu taaru ci ñi weex ak taaru ci ñi nga xam ne dañoo xonq. Mu ne parce que arab yi ñi dëkkee ci teeru ñoom weex mooy taar ci ñoom, waaye ñi dëkkee ci kaw ga nag xonq mooy taar ci ñoom. Pour mu boolee taarab ñooñ kaw ak ñooñ teeru, mu yaram wi xonq weex goo xam weex weex goo xam ne dafa jaxasoo xonq. Mu ne waaye nag loolu cëram yi nga xam ne bu solee ay yére dafay feeñ, jant bi dañ koy jàpp, cër yooyu ñoo mel noonu, waaye cër yi ci biir moom mu ne dafa weex tal ni xetu xaalis. Loolu la ko bàyyi wax. Mu ne adxajul xay ni aji yaatu ji bët la. Adxajul xay ni bu ñu waxee fulaan adxajul xay ni mooy bët bi dafa yaatu sewul, waaye dafa weex tamit, la cay weex dafa weex tal, la cay ñuul dafa ñuul kuk. Yaa ngi dégg, loolu mooy adxajul xay ni. Bët bi dafa rafet rafet goo xam ne tas dër yi dafay xeeb ci taar bi xay ni maa ci bëtu kooba bo kooba goo xam ne tar taxu dafay far hindal xamilati ci sardin bu naat. Arab yi dañuy lu rafet bët dañ koy niraleeg bëtu kooba parce que dafa rafet. Mu ne kooba boo xam ne bët bi ni mu rafetee mu sëgg ci sardin bu naat di far, xam loolu ni muy taaroo, bëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a taaroo. Wa anjalu haynin athabul safri waasiun jabinu rasulillahi wal xulqu awsahu. Dégg nga de, mu ne wa anjalu haynin ba tey aji yaatu ci bët la, ahdabu safri aji sëq ci ay xef la. Lii mooy safri, xef yi dañoo sëq mais kawar yi dañoo tolloo, ëppante wuñ. Loolu mooy ahdabu safri. Mu ne waasihun aji yaatu la jabinu rasulillahi jëgu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wal xulqu awsahu jikko jee ko gën a yaatu. Mu ne asaju aji yemoo ji kawar yi yéen la, yéen bi tamit dafa sëq waaye kawar yi dañoo yemoo. Xam nga jigéen ñi dañuy bëgg mu taaru ba ñoom xam kawar yi buy mu dañ koy wat daal di am luñ ci taf, daal di am seen kii ñu ciy def nii, xam nu mu tudd, Waaw, mais yonent bi Yàlla bu ko yemaleel ba mu yem képp ba nga xam ne da ngay yaakaar ne sax dafa dem ci coiffeuse mu defal ko, fekk noonu la ko Yàlla bindi.
Pose xef.
Wa ax naa ku aji yëkkatiku ji bakkan la, bakkan bi tamit dafa yëkkatiku, pax yi dañoo yaa, mu am ay kawar ci biir. Loolu li ko waral mooy wali Yàlla yëpp foofu la ñuy naan. Wajhu Taaha jëmmu Taaha mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dawwarun aji ron la, dafa yaatu bu paree ron. Wa lihyatuhu sikkiñam kassan aji sëq la, sikkiñ bu sëq la yoroon. Wa sadrun mu wassaw ak dënn bu yaatu, dënn bu yaatu la yoroon, parce que loolu mooy taar ci góor.